Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen émission bi yeete dellusiwaat na, ki koy def di Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, tey siyaare ñëpp. Lu waay di wut su la jaralee dana la jàppandi. Émission tey bi loolu mooy titre bi. Dafa am soxna su jógee marché romb jaa yàlla. Jaa yàlla nag mën nañ ko tudde ko yaram wa neexul, muy rëdd ay rëddam, rëdd ya bari lool, rëdd wu nekk mu am lu mu koy jaayee. Soxna sa it romb ko, yërëm ko lool, bëgg na koo sarax, waaye bëgg na faa jëleb xam-xam. Mu taxaw naan bii 30 lay jar, këri àjjana la. Gii këru àjjana 30 lay jar, gii këru àjjana moo ci gën a rëy 40 lay jar, gële këru àjjana 50 lay jar. Soxna si di ko xool ba yàgg, yaram wa daw, mu yëkkati 100 jox ko. Mu bëgg koo delloo, mu ne ko déedéet. Mu ne ko tànnal ci kër yi gu la neex. Soxna sa daal di jël gër gay jël 50 ga ca gën a cher. Waa ji ne ko am nga àjjana. Soxna sa dem ñibbi. Bi mu tëddee ba guddi, ñu ne ko loolu la jaa yàlla ji doon wax kat am na, jënd nga ci moom àjjana. Mu nettali ko borom këram, borom kër ba daal di xëy waaxu ne ko ana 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 waaja. Soxna si ànd ak moom ba ci waa ji, fekk muy rëdd ay àjjanaam. Mu ñëw ne ko jaay ma benn. Waa ji ne sigget xool ko ne ko looy jënd? Mu ne ko àjjana. Mu ne ko loo yor? Mu ne ko 100. Mu ne ko du jar 100. Mu ne ko ah, yow yaa fi jaayoon sama soxna àjjana démb ci 100. Mu ne ko dama koo jaay àjjana ci pas-pas, yow nag dangaa ñëw bëgg maa nax ci àjjana, duma la jaay. Ndekete soxna sa ba muy joxe 100 bi, bu joxoon ab million, ba yoroon ab million it, yéene na ko waaj. Bi ci des it ci pas-pas ak gëm-gëm la jënde aljana ji, waaye jënd ko ci nii waa ji bëgg a fexe ba jënd àjjana, da koo jëndul ci pexe. Waaja daal di jooy, daal di ne ndekete ñi seeni xel muuru daa muuru ci àdduna, waaye bu dee ëllëga ñooñu ci gën a xoole. Kon ci ngay dégg ne lu mag bëgg te bëgg ga di ca xolam, mën na caa am la mu bëgg. Waaye nag la fa yàlla day jaay te njëg ga mooy dëggal ak sellal. Moo tax soxna si am àjjana démb cib 100. Ki defee ne nag ay pexe mën naa may ca yàlla kenn dara, moo tax ba mu indee ab téeméeram, waa ji ne ko te àjjana du jar 100. Loolu la wax soxna si tey, te démb jaay na àjjana 100. Ndeke xolub soxna si la xool, xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom, te yéeneem ëpp na 100, mu jël ko jox ko àjjana. Foofu la ñuy dégg ne mbirum sëriñ bi ku ci dugg ak xol bu set bu sell ak yéene ju rëy ju rafet ak pas-pas buy feddliku, sab dërëm mën naa wecci milliard. Waaye ku defe ne mën ngaa nekk ci say caaxaan ak sam po ba xëy xëy bëgg ñëw nax sëriñ bi, dana mel ne la sëñ Moussa Ka waxoon, mënee su koo jommal ku taw lu day tex. Noonu la sëriñ Tuubaa mel. Kon ki amut lu dul as ndooleem, amut lu dul ab dërëmam, pas-pas ak yéene ju sell ak ju rafet laltaay ko, su dikkee ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, lam yor la muy tuuti tuuti dana am aljanna. Ku dem nag jaayi la la neex, dem fa la neex, mel na la neex, ba xëy di milliardaire, nga defe ne mën nga xëpp sëriñ bi xaalis ba doon keneen ku dul ka nga doonoon, yaa ngi nax sa bopp. Loolu dana niroog dërëmub Sëriñ ma Siise Ndonga ba mu yóbbante woon ca ku baax ka, te ba ka ko doon yóbbu, yóbbu fa ak cëf ka ak xaalis bu baree bari, sëriñ bi ne ko: "Ana dërëmu sëñ ma Siise Ndonga ba?" Ndekete sëñ ma Siise Ndonga daa bay, amul ca mbay ma lu dul ab dërëm, def ko addiye Cheikhul Xadim, yóbbante ko. Te kiy yóbbu addiye ji, lim yóbbaale ci ay bagaas, yóbbaale ko ci xaalis, kenn xamul nu mu toll. Waaye dërëm ba moo ne sëñ Tuubaa: "Dañ ma fee indi te sëñ ma Siise Ndonga ma ko moo ma fi indi." Kon lu ndaw a ndaw, lu tuutee tuuti, dees na ci jënd aljanna, waaye lu rëy a rëy, lu baree bari itam, deesu ci jënd aljanna. Loolu ci ngay dégg ne pas-pas moo am solo ak xol bu sell bu rafet. Soo ko defee, leneen loo ca dolli lu mu tuuti tuuti doy. Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu nekkee njaareem, mag ñi toog nañ di waxtaane ëllëg. Am ci mag mu ne moom day balaas yaa ko gën a jaaxal ci lépp, ndax balaas yi bu diisee aku yiw, ajjana la, waaye bu diisee akub safaan, safaan bala. Bi muy wax loolu, menn mag tontu ko ne ko: "Di balaasee ñaari palaata la, ñaari palaatu mooy ñaari defukaay la." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Benn ba lu muy def?" Mu ne ko: "Lu baax." Mu ne ko: "Ba ca des lu muy def?" Mu ne ko: "Safaan." Mag mi ne ko: "Déglu ma wax la solution. Dangay fexe ba bay defub safaan dara bañ caa ne. Booba boo fexee ba dara nekku ca, bay def aw yiw, lu ca nekk mu doy." Te loolu ñuy peese balaas xam nan ko. Boo fexee ba balaas bi dara nekku ci, beneen balaas bi loo ci nekk, loo ci def lu mu tuuti tuuti, kon bee danaan këng, ndax amul beneen leneen lu muy watanteel fële. Kon ci ngay déggee ne sa tuuti lu yiw lu baax mën na laa yóbbu fu rëy, fu rëy, fu neex, fu baax. Waaye nag ay safaan itam noonu la ko ab murit war a wattandikoo. Moo tax Seexul Xadiim bi muy wax xeex ak bakkan, daf ne xeexkat ba dëgg dëgg mooy ko xeex ak bakkanam, ndax bakkan noonu la boo xam ne soo ko daaneelee tey, bu jógee songaat la. Soo ko manee tey, bu subaa ak jàmm ngay wut num la manee. Waxtu wu nekk mi ngi wut num la bette. Kon jihaad jooju muy xeex ak bakkan mooy xeex bu dul jeex. Sab noon nag, bu ngeen xeexoon genn ngoon nga duma ko, dootu ñëwati. Soo ko reyee, dootoo ko gisati. Kon xeex ak ab noon moo gën a yomb xeex ak bakkan. Bakkan moomu nag naqaree xeexal lool. Dafa bokk ci li ko nit mën a note, mooy fexe ba bàyyi tere Yàlla yi. Almujahidu man jahada nafsahu. Xeexkat dëgg mooy koo xam ne xeex na ak bakkanam, teg ko ca ndigal ya, waaye xeex na ak bakkanam, gàddaay loo ko lu bon. Moo tax ñaareelu xadis ba ne: almuhaajiru man haajara manahiyallaahi. Kii gàddaay, gàddaay mooy nga toxoo cib dëkk dem cib dëkk. Gàddaay ki koy def dëgg mooy koo xam ne fekk na lu bon, mu yenu ay bagaasam, gàddaay ko, sori ko, fa lu baax nekk mu dem fa te di ko topp. Xeexkatu bakkan bi mooy koo xam ne jël na bakkan bi, xiital ko ci topp, miinal ko Yàlla, soppaloo ko Yàlla. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jihaadkat bi. Kon ndénkaaneel tey li mi ngi aju ci lu tuuti lu mën a yóbbu nit aljanna, waaye na fekk pas-pas akuk sellal laltaay ko. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke mi ngi leen di dig daje ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.